Faaraqani al-imlaaq. Murit bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñooñaama doy ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf. Def naa ko aw sas fi Tuuba man Basiirooti.
Di la ndokkeel si ci bis bi nam ko daan waxee rek, di ñaan suñu borom yàggal la jotaay bi lool te nangu la sa liggéey te defal la ci ndam lu yaatu lool.
Bokk ñun ñëpp nag, kon bokk ñun ñëpp.
Rafetlu na lépp, nee na it bis bi mi ngi ànd ak yow ci saayir ak ci baatin. Waaw, yebal jëmm yi nañu teew fi ngir feddali cant ak kóllëre ak i ñaanam. Waaw, di ñaan suñu borom yàggal la fi ci defal ndam lu rëy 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 rëy. Moo doon tànk yi nga xam ne moom lañ fi yebal si ci yow. Doxin wi sell na, rafet na, yaatu na lool itam. Mi ngi lay sant di la gërëm bu baax. Baye sëñ Mbàkke gi ngàcc it mi ngi lay nuyu, nee na ànd naa yow jataay bi. Sëñ Njaay démb la ko yebal si woon ci ndigal si bu ànd ak sëñ Fallu ñëw teew fii tey. Moom it mi ngi lay nuyu di la sant di la ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu doxin ak taxawaay bi. Waaw, di ñaan jataay bi yàgg lool te ànd ak jàmm ak salaam. Kon loolu mooy kàddu yi bàyyi ko woon ci sëriñ bi, muy cant yi ak nuyoo yi ak ngërëm yi ak rafetlu doxin wi ak taxawaay bi ak pas-pas bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di santit njaboot gi.
Man fa ma ne woon démb bëkk démb rek fa laa ne.
Waaw
Doy loolu naa ko tey, doy naa ko ëllëg.
waaw waaw, tubarkalla Mbàkke.
Dafa jàmm ma ne moom ne ko bu na ku la gën a rek yaa ma gën a lu mën a am, waaye nag dama am ndigal.
Waaw, jërëjëf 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 jërëjëf.
Moussa dama ku nekk sëñ Moussa mooy si jëwriñ, waaye mënoon tànn rek bu ma yemee ci yow dootu wuti kenn dara.
Waaw, jërëjëf jërëjëf. Waaw, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf, xamee na ko na.
Ndax sama deme bi ma demee, sama taxawaay bi ma taxawaay, sëñ Cheikh Mbacke de moom ma ñaanoon ca njaarim ca Colobane, yóotu ma ba jàpp seen loxo bi, yóotu ma tas am turk daal bu teg mu ñaan tifli te solo ñaan tifli ne wopp ji métti waaye doo la rey.
Waaw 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 waaw. Ce jërëjëf jërëjëf Njaay, jërëjëf.
Sëñ Cheikh Mbacke mooy wopp ji métti waaye doo la rey, da nga fi yàgg daal ñaan tifli.
Doxal. Waaw waaw, jërëjëf jërëjëf. Waaw, jërëjëf jërëjëf.
Moo tax bu gaa yi wax may leen benn boobu si yàlla sëñ Cheikh Mbacke mi fi bàyyi, ndax moom ne da nga fi yàgg, da nga fi yàgg te da nga gudd, da nga am barke.
Waaw, jërëjëf. Sikkuwut, jërëjëf jërëjëf.
La ma waxoon nag moo tax sama bopp bi yokkut ak bi jaaw sëñ Cheikh ak ci defoon.
Waaw waaw, tegi. Jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Ma wax léegi ne ku toogal sëñ Moussa jox naa la bopp bi ne ma doolil sëñ Cheikh a woon, sëñ Cheikh ka fi defoon.
Waaw waaw, jërëjëf jërëjëf. Yàlla na yàgg, yàlla na.
Ba sëñ Ndiaye mii waxaat fekk toog fii ne man léegi noo bokk digal maa yow, ñun ay dongo la, fii la daan fekk toog, fii la daa romb, li ma daa romb dem ci tool ya, may ma jël ci dem niveau ji, ndax niveau ji laa dëkk yow tool ya dëgg dëkk.
Waaw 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 waaw. Xam sikkut sikkut fekk.
Seet ma ne ko Mbàkke mun man fële fi la dëloon bu ko bàyyi, toppal ndigal li te ba ci dellu ginnaaw, ndax tey fii doon neex rek maa nga tey mbaa maa nga Dakar mbaa maa nga fee, waaye maa ngi ci niveau ji gii di topp ngelaw.
Jërëjëf jërëjëf. Jërëjëf jërëjëf
Kon nag yow tamit ndigal la ba may ndigal la ba niveau ji gii.
jërëjëf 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 Njaay, jërëjëf.
Kon nag yaa na bokk ndigal, nan ko ànd rek, nan ko ànd rek, foo toll maa nga fa.
Waaw, jërëjëf. Waaw waaw, matal. Waaw, matal nga ko, rafetal nga ko itam sëkk.
Loolu la ma sëñ Ndiaye waxoon ci lamiñ moom ma déglu mu jàpp ma jàpp ci ba tey.
Waaw waaw, jërëjëf. Waaw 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 waaw, tegi. Waaw, jërëjëf jërëjëf.
Man ab taalibe lay doon faaw rek, te du ma jóg ba yemal xam jëm fi mu ne nii taalibe lay doon rek, sama ñaq wi la fas yéene dund rek abadan ak moom, ak ndigal, ak ndigal lu dem tool daal, ak ndigal daal, ak jàng daal moo ne sama xel, moo ne sama moom lay jëf naa moom lay digle.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Waaw, jërëjëf Njaay, jërëjëf jërëjëf. Ak ndigal, jërëjëf jërëjëf. Waaw, jërëjëf
Jëm ma fenn, wër ma fenn, sëñ Moussa mooy sama lépp, boolu moo ko dara, doolu ko lenn.
jërëjëf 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 jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke.
Matal nga ko, rafetal nga ko, jërëjëf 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 jërëjëf.
Sëñ Xaali waaw waaw
Moom daal man sant naa baax baax.
na jot la ko mbooloo mi dégg waaw.
Waaw, bisimilah.
Sëriñ Mouhamadul Fadal, noo ngi lay nuyu ci turu sëñ Abdou Khadir. Xam naa kàddu yi mu ne sax ngir mbooloo mi dégg ko, waaye moom wax na li mu waroon a wax, waaye rek wax ñu jotali ko mbooloo mi. Kàddu yi cant ak ngërëm yoo xam ne démb la woon, tey door a ñëw ci diggante moom ak kër sëñ Modou Moustapha, jàpp Cheikh Moustapha, jàpp Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mim dootul nga xam ne jataayam bii lim ci wax mooy gannaaw sunu borom sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma, ndax tolloon na diggante boo xam ne ñàkkoon nañ yaakaar ci moom, waaye mu dajeeg Serigne Cheikh mu xamal ko ne ko jógagoo fi, li wopp ji li muy yàgg yàgg jógagoo fi, da nga fi yàgg. Loolu kon jotaay bi looloo ko waral, looloo ko sëñ Cheikh waxoon. Kon boo fi teewee sëñ Moustapha, loolu rek lay feddaliwaat, jëmmi sëñ Cheikh ja xammiwul ak moom. Kon mi ngi lay yóbbante am nuyoo ak cant ak ngërëm ci sëñ Moustapha, waaye nuyoo boobu na law ba ca sëñ Abdourahmane, ba ci sëñ Ahmadou Muxtaar, ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi. Di leen di ñaanal sëñ Moustapha nga xam ne moom nee na ñoo bokkoon ndigal daan risoo fële ca niveau ji Ak ci Daaru Xuddoos ga mu nekk. Kon loola ndigal loola rek la ci ca loola la Cheikh Moustapha nekk, moom mit ci loola la nekk. Kon mi ngi leen koy feddali yéen ñëpp, di leen sant ak mboolem mi ngeen àndal. Bu ñu tuddee sëñ Xaadim Ngéy mi ak Baye Sëñ Diop, dana yóbbaale mboolem ñi ci des ak Baye Kamal Dia. Kon mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ngeen gën koo ñaanal. Jataay bi xëy na yan bi moom munta woyof, munta ñàkk rëy, waaye na ko tiim rek, na ko tiim, ndax yanub sëñ Darou Assane faaw mu rëy, waaye na ko tiim. Ngeen ñaanal ko bu baax a baax, te rafet na njort bi ngeen ko ñaanalee ci seen day seen maam ja, loolee dana ko bëgg ba li yéene ji mu am ci liggéey ci kër maamam, mboolem ñi ko fi wuutu woon tàmbalee ca waajur ya ba ci mag yi ko yi mu wuutu, loolee na doon téeñub lim nar a liggéeyal sëñ Darou Assane, te loolu jàpp na ne su ngeen ko ñaanee dana ko def. Loolu rek moo doon kaddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Feek jant bi fenk moo ñoñam ñu baax ñaati, xéewal akuk mucc ñaan naa Yàlla dotti ko ko. Feek jant bi fenk mook ñoñam ñu baax ñaati. Yaa faadilan faddalahu alxalaaqu, yaa man bihi faaraqani al imlaaq.